Bismillah, barke borom Tuuba. Léegi yéen ñiy wooye seen bopp ahlu sunna wal jamaa, nga xam ne bu Màkka wooree ngeen woor, bu waree ngeen wori, te bu ngeen di tegtaloo naan Fawzaan nee na, Usaymin nee na, Bun Baaz nee na, wala Albani nee na, lan mooy atteb lii? Beer bii ñu jël yóbbu ko Màkka, gone yeeg jigéen ñi di ko naan, donte nee nañ amut alcool, lan mooy atte bi? Ndax dafa dagan? Bu dee dafa dagan, ndax maanaam permettre ngeen Sénégal ñu ko fiy naan, ñu koy naan ci seen kulliye yi, di ko naan ci jumaa Abdullah ibn Mubarak, di ko naan ci jumaay xayawaan Sàll bee? Ndax lu dagan moom kenn waru koo tere fenn ñu koy jëfandikoo. Bu dee daganut, lan moo tax yëkkatiwu leen seen làmmiñ reeteet ko, ñaawlu ko ba ñëpp xam ne lii lu bon la? Comme ni ko yónnent bi waxee, man raa minkum munkaran fal yugayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi. Comme que yéen ci seen minbar yi di jiiñ ñi bokkaale, di leen jiiñ ay bidaa. Léegi lii nii, ndax da ngeen cee war a noppi, nekk ay naafiq, ragal financement ku leen financé, wala Yàlla ak yónnent bi ngeen fi nekkal, dëgg ngeen fi nekkal, nekku leen fi di xas suuf yanke yi rek, waaye fu dëgg feeñ ngeen jël ko, fu ay caaxaan feeñ ngeen dénoncé ko? Ña ngi leen ciy xaar nag, ña ngi ciy xaar docteur Lo, di ci xaar Xayawaan Sàll, di ci xaar ñoom Mor Kebeek, ñoom Jàlloog, ñoom ñépp. Lu ko mooy yéenay wa iza laqu lazina amanu xaalu amanna wa iza xalaw ila shayatinihim xaalu inna mahakum wa innama nahnu mustahzi'una, waaye Allahu yastahzi'u bihim yamudduhum fi tughyanihim yahmahuna, ulaika lazina ashtarawu dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadina. Yàlla Yàlla nasaxal képp ku bëgg a yàq Makka ak Madina.
Waaw, kaay leen ngeen soppil nu diine yi Sénégal, diine yi folklore, comme yéen ni seen diine xam nga diine ju am orchestre. Ah, église ba soo defee dafa am, mais léegi jullit ñi am nañu am orchestre. Waaw, am nañu am orchestre wala nañ leen.
Bismillah, barke Faram Touba. Deuxième partie. Kon noggatu Baay Xalil Lo tey mag ñuy tëkkaleeg nasaraan si, te xamul ne yónnent bi lay gaaruwaale, ndax nee na nasaraan si dañoo amoon orchestre, ñun tamit dañoo am orchestre, ndax dañ ne leen soppi leen ñu diine Sénégal ji. Léegi maa ngi ci musnad imam Ahmad. Yónnent bi ci boppam am na orchestre boo xam ne ni ay éthiopien lañ ñëw di fecci di way yónnent bi, yónnent bi di leen dalal ci jàkka ji, yenn saa ñuy fo. Maa ngi ci musnad imam Ahmad, boo demee xadis 12540. Xadasana Abdu Samad qaala sana Hamadun an Thabitin an Anas, ñu jëlee ci Anas ibnu Malik, qaala mu ne kaanatil xabashatu yasfinuuna bayna yaday rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa yarxusuuna. Dañ doon fecc ci kanamu yónnent bi, ñoom waa Éthiopie, wa yaquluuna, ñuy wax di way naan muhammadun, Muhammad day abdun saalihun, jaam bu baax la. Fa xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yónnent bi daal di ne maa yaquluuna, ana ñii lu ñuy wax? Parce que ñoom ci éthiopien lañ doon làkk. Loolu danaa la ko indil ci Saxiixu Ibnu Xibbaan, indi na ko. Xaalu, ñu ne ko ñoom saxaaba yi, kon mbooloo la àndaloon, yaquluuna, ñoom day dañuy wax muhammadun abdun saalihun, Muhammad day jaam bu baax la. Xoola xadis bi, isnaaduhu saxiix ala sharti Muslim, maanaam xadis bi bu ngeen ko wéradilee, Saxiixu Muslim ci boppam mooy wéradi. Xadis bu wér péng la, te boo demee ci nu mu tëddati Saxiixu Ibnu Xibbaan nii la ko indee. Kon maa ngi ci Saxiixu Ibnu Xibbaan, mujallad numéro 6, volume 6, boo ca demee page 656, xadis 6013. Kon anal xabashata kaanu yasfinuuna bayna yaday rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, dañ doon dukkat ci kanamu yonent bi di fecc, dégg nga, wa yatakallamuuna bi kalaamin laa yafhamuhu, ñuy wax langue boo xam ne ni yonent bi déggul langue booba. Fa qaala, yonent bi ne, fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa yaquluuna, ana ñii lan la ñuy wax? Qaalu, ñu ne ko ñoom saxaaba yi, yaquluuna, ñoom day dañuy wax muhammadun abdun salihun, Muhammad day jaam bu baax la. Léegi kon Baay Xalil moom yonent bi lay gaaruwaale, parce que comme que yonent bi def na lii, lii sunna la, ñoon buñ ko defee kay roy nañ yonent bi. Léegi nag ma ngi tëkkale kon yonent bi ak nasaraan yi. La hawla wala quwwata illa billah. Kon wax dëgg Yàlla, moom li muy wax du ko teg ci xam-xam, daa jàngul nag. Dégg naa ci mag ñi ñu ne daara jam nekkoon, xel mi daa naqari woon, ci mbaabu daara yi la bokkoon. Kon deuxième partie noggatu Baay Xalil Lo du wax xam-xam mukk, day fekk lu sax ci sunna, sax ci yonent bi, sufiyanke yi di ko def, ñoom ñi nga xam ne ñooy ahlu sunna xaqiqatan, ñoom wahaabi yi nga xam ne ñooy niti biddaay di xawaari ji jamono jii. Te yonent bi newaan na mujj jamono dana am ñu ñëw di wax wax jëgën a rafet, fekk ne gëmuñ Yàlla sax. Yaquluuna min xayri qawlil bariyati laa yujaawizu imaanuhum xanaajirahum, Buxaari 6930. Kon noggatu Baay Xalil Lo numéro 2. Jërëjëfe borom Tuuba.
Sëñ bi, jàng wala mokkot amul njariñ. Jàng wala mokkot amul njariñ.
Léegi lii laa doon wax, Ñu bëri di ma weddi, ma ne leen am na ci waa bés yi ñoo xam ne gëmloo nañ leen ne noo mën a mel ci kaw suuf, bañal nituk biddaa rek, te jël nañ ay nit ba ne leen ñii ñooy nitu biddaa yi. Daanaka li ci des lépp dañ lay gëmloo ne bañ gi nga bañ nitu biddaa mën na ko yóbbaale. Vidéo bi ma ci defoon, ñu ci bëri dañuy ñëw ci commentaire, da ngay fenal, da ngay maanaam da ngay ñoom comme ñoom niñ tuddee dañ leen di sosal. Ara ko loolu ay pas-pas la. Gis nga ay jàng ak ay nangam ak ñu ci bëree bëree bëri, liñ gëm rek mooy saa yoo ne par exemple ki nekkoon ci ab tarixa jekki-jekki génn ci, nu mu mën a tee mel amul problème. Del saaga sëriñ si, dee leen fenal, dee leen xas, del njaaloo, del def lu mën a doon ci kaw suuf, waaye yow daal fexeel ba ne nekkatuma ci tarixa, kon nekkatuma bokkaale. Léegi li ci des lépp gën a nga xam ne daa mel ne Yàlla lim araamal benn benn bàkkaar la Yàlla wax ne ba ku ko def ma nangam la, waaye li ci des lépp amul problème. Léegi ngóor sii di wax nii, ñaar ñii sax laa wax, bu doon dëkk bu normal la dañuy dem jàngi, waaye duñ toog di def live naan nangam sangam. Waaye boo déglu, boo seetaanee ba kaw ba suuf, amul benn masala buñ jàngale, amul benn leçon buñ jàngale, du ayab alxuraan buñ jàngale, du xadis buñ jàngale, du fiqh buñ jàngale. Ay nit daal nangam sangam, lu tax diw def ni, lu tax ni wax, lu tax ni, te loolu yomb na. Léegi moom mii di wax nii, soo ko déglu, ku ne xam na ne moom jàngut, waxuma mokkal alxuraan, waaye wax alxuraanu karim bu jub kese daanaka tële na ko. Kooku est-ce que war naa taxaw naan jàng amul njariñ wala nangam sangam, nit ñi di ko gëm? Parce que boppam lay protéger, boppam lay protéger, parce que day wax sax loo xam ne amul ci alxuraan. Waxuñu nit ki day mokkal alxuraan par force, déedéet, ndax du fardu ayni. Alxuraan bu ko ñi mokkalee, ñi ci des garaawul, waaye da nga ko war a wax ni ko Yàlla jàngale, jàngale yonent bi sallam. Loolu par force la, loolu force la, te loolu soo jàngul doo ko xam. Te yonent bi sallam moo digal jullit yëpp ñu dem jàngi, sàkku ci xam-xam. Te saxaaba yi li ñuy bëri bëri bëri, alquranul karim buñ ci daan wax dañuy woo ku mel ni Abdullah ibn Mas'ud, parce que bokk nañ ñi ko ci gënoon a mokkal, wala Zayd ibn Thabit al Ansari, wala wala wala. Waaye du ko jóg rek ñu woo ko ne ko nangam, déedéet. Ku ci nekk am na loo xamante ne ni ña ëppoon xam-xam ci borom xam-xam yi bañ na ko, bañ demee ba xare yi ñu di leen rey, ñu bëri ci ñoom di faatu. Ci la Omar ibn al-Khattab wax Seydina Abu Bakr ne ko alquran gi nañ ko dajale, parce que ñu bëri ci ñi ko jàpp ñu ngi faatu, te loolu mën naa indi gàllankoor. Seydina Abu Bakr ne ko déedéet, yonent bi sallam mosu koo def te diglewu ko. Ñu dem waxtaan ceeg su ma jumut Zayd ibn Thabit, moom it naka noonu la wax. Waaye bi ñu demee ba xam ne li Omar wax dëgg la, ci lañ jublu nag ci alquran ji, ku ne indi la nga ci, ñu dajale ko def ko benn kaamil. Kon jàng par force la. Yow da ngaa jàngul rek, waxuma nag ay mokkal. Yow jàngoo, xamoo li ngay wax, bëgg nekk ab docteur, ab oustaz, di waaraate, di wax nit ñi di la dégg, ngay fenal ay nit ak di leen sosal ak di wax lu kenn xamut, di wax lu ñëwul sax ci alquran, xamoo fi nga war a mas ak fi nga wërta mas. Nga bëgg a taxaw fii gëm loo ñu ne jàng moom amul njariñ, mokkal amul njariñ, noonu ko. Te loolu ñu bëree bëri ci ñoom aqida boobu lañ yor di ko doxee. Ñu bëri ci ñoom jànguñu, waaye le fait que dañ naan la génn nga ci, nekkoon naa ci tarixa, te nekkoon naa ci tarixa ji mooy sama baay ci tarixa, te ku ci nekk ci ñoom sa baay ci tarixa yi lay juddoo, ndax noonu la Sénégal bindoo. Nga màgg dem ne génn naa ci, da ngay ko ne bokkatuma ci, te mosu cee bokk. Am na ñi bëri gën a rëy làmmiñ mooy mosu ñoo am sëriñ, mosu ñoo bokk ci benn daayira, seen baay ci nekkoon nag ñu màgg ber seen yoonu bopp. Après nag bëgg a jël de ci laa bokkoon bu ko def arme, du noonu. Alquran dañ koy jàng. Nit ki dafa war a jàng balaa moo toog di waaraate, dafa war a jàng ba xam li muy wax ba pare. Aussi tamit ñu bëri di la déglu, nga mën a toog def live ne tey kat ay alxuraan sàngam lañ ñëw pour tafsir ko, hadis sàngam lañ ñëw pour jàngale ko, fiqh masala sàngam lañ ñëw pour jàngale ko. Mais non, non, sëriñ diw nee na nangam, sëriñ diw nee na nangam, lu tax sëriñ diw ne nangam, lu tax sëriñ diw ne nangam, loolu ban xam-xam la? Te ku wax ñu ne la amoo xam-xam yow nangam sàngam. Ñàkk a jàng kot ak ñàkk a xam dara ci li ngay wax bu ko justifié, ñoom ñaar ñi xam nga ne bu doon dëkk bu normal la wala asim waruñoo def live di wax ci xam-xam, waaye ñoom ñaar ñëpp fi ne nii ay mufti lañ, di waaraate, di dajji ak a saxal. Loo tax doon abu habis yomb na, nel nekkatuma ci tarixa, loo wax di gën a la ñaaw aw làmmiñ nag jëme ko ci tarixa yi ak kilifa diine yi, lu mu gën a ñaaw rek yow mën ngaa gën a bokk. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.